Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, jul sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di juróom-ñetteelu fan bi, ñu fas yéene ci ànd ak suñu mbokk moo xam ne ci dëkk bi la dëkk, bokk ak ñun liggéey bi, di yëngatu ci lii nga xamante ne moom la muassasa bi di yëngatu rek, muy sëriñ Mouhamad Mbacké moom sëriñ Abbas Mbacké moom maam Thierno borom Darou Mouhty. Kon sëñ Mouhamed tey jii moom lañu fas yéene ànd ak jataay, ànd ak moom ci jataay bii nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk ci lu gàtt rek lenn ci ay yëngatuwam ak ay jaar-jaaram. Mu jànge alxuraanul karim fii ci Ndangu, ci daara yi sëriñ Matar Sidilo. Foofee la jànge ba mokkal alxuraanul karim. Ginnaaw bi mu mokkale alxuraan, mu jóge fii dem fële ca Koso, ci daara joo xamante ne borom yi xam-xam yu baree bari jaar nañ fa ci njàngum xam-xam. Foofee tamit jaar na fa, tànq fa aslëf. Waaye nag ginnaaw bi la bàyyi ko fii nii dem fële ca Louga, ci daara ju ñuy wax Manarul Huda. Moom tamit foofee la jànge ba amee fa al i'dadiya, muy BFM. Ginnaaw bi mu amee BFM ci daara jooju noonu la jóge foofu tamit demaat ci biir Louga ba tey, ci jeneen daara joo xamante ne mi ngi nekk ci biir Louga, muy daara yi Maam Cheikh Mbay, ñu koy tudde école Maam Cheikh Mbay. Mu continuer am njàngam foofee ba Yàlla baaxee ko mu amee fa baccalauréat. Waaye bi mu amee baccalauréat nag, ci la ko Yàlla baaxee mu génn fii ci biir réew mi, dem fële ca Maroc, dugg foofu tamit ci université, jàng foofa 3 at ba am fa licence. Kon ci tënk rek, kooku mooy ki nga xamante ne moom la ñu dalal fii ci jotaay bi tey. Mu bokk tamit ci ñi nga xam ne dañuy yëngutu ci mbooleem kuréel yi nga xamante ne dañuy dox ngir lu jëmee dëkk, lu jëmee kanam dëkk bi wala lu jëmee kanam réew mi, rawatina nag dëkku borom Darou Mouhty bii nii. Mu bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo sos kuréel googu ñuy wax Takku Taxaw Defar Daaru. Mu bokk ci njiit yi tamit teg ci kuréel googu sax nag, mu ànd ak ñun tey jotaay bii nii, ànd ak ñun liggéey bi tamit teg ci. Kon moom ci njiit yi kuréel googu la bokk. Kon ci tënk rek, mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal tey jotaay bii nii, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo boo xamante ne mooy ahamiyatul masuliya, muy ahamiyatu taxamulil masuliya, muy taxaw ci sa warteef am gi mu am solo. Kon loolu mooy tomb bi nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun jàngat ko, ndax ginnaaw kenn ku nekk ñun ab responsable la. Responsable bu nekk nag war naa xam yan responsabilité leen teg ca aw loosam, war naa xam tamit naka lay def ba wàccoonte ak responsabilité yooyu noonu. Kon loolu nekk lu am solo loo xamante ne lu ñu war a bàyyi xel la. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi, ñu fàttali mbokk yi rek ne incha allah suba ci altine ji, Sëriñ Souhaïbou Mbacké moom la ñuy fas yéene dalal, mu ànd ak ñun ci fiqhu tarfih, te mooy feexal sa xol ak ni ko lislaam gisee. Bu dee ci talaata ji, ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Cheikh Ndigal Fall ci al adab al mardi yi, muy yar ak teggin. Bu dee ci àllarba ji, ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëriñ Abdou Khadir, muy Sëriñ Moustapha Abdou Khadir, ci xikaayaatu saalihiin, muy nettali Yu jóge ci gaa yu baax yi. Bu dee ci alxames ji incha allah ñu fas yéene ànd ak sëriñ Mamoun Mbakke moom sëriñ Mouhamadul Fadil Mbakke, moom tamit mu fas yéene ànd ak ñun ci at-tasaamux, te mooy yaatug dënn. Bu dee ci àjjuma ji ñu fas yéene dalal sëriñ Muudu Joxaane, mu ànd ak ñun ci inshaadul xasaid ilmun aw shu'ur, muy njàngum yëkkati ab xam-xam la wala yëg-yëg la. Bu dee ci gaaw bi, te mooy bis bi nga xamante ne moo mujj ci ñaareelu ay bis gi, ñu fas yéene dalal docteur Djim Dramé, mu bàyyi ko ba Ndakaaru, ànd ak ñun ci inaayatul masayix al qudama bil quran al asbab wal mazahir, muy sonne mag ñi, maanaam sunu mag ñi ni ñu sonne woon ci alquranul karim, lu maanaam lu ko sabab ak lu mu jur. Loolu incha allah moom la docteur Djim Dramé fas yéene waxtaan ak ñun. Kon li ñu def rek moom mooy dañu jox kàddu gi sëriñ Mouhamad Mbacké ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokki jullit yi, noo ngi nuyu mbokki jullit yépp, di ziyaar ñépp, di ndokkeel ñépp ci weeru màgg wu am solo wi ñu nekk, di ci sant Yàlla bu baax ci posé bu mu ci defal jullit ñi, ndax weer la woo xam ne yonente bi ni mu ko waxee, ki perte dëgg mooy ki weer wi ñëw ba jeex te Yàlla jéggalu ko ci ay bakkaaram. Kon posé bu rëy la bu Yàlla defal jullit ñi. Posé nag ku xam te xàmmee da ngay xam ne bokkut ak lu dut moom. Am na ko doon wax ne wala tudi fursata sururi fama tadri a yawman taishu am daara. Boo amee posé danga cay profitoo, ndax xamoo ba xam dana ñëwaat nga fekke ko wala doo ko fekke. Kon ñu ngi ndokkeel jullit yi bu baax ci weeru mag wi, di jiital ci sunuy nuyoo ak sunuy ziyaara borom Daaru Muxti Sëriñ Bachiru Anta Ñang, di ñaan Yàlla mu yàggal ko lool te wéral ko ba lim yéenee liggéeyal borom Daaru Muxti lépp Yàlla defal ko ci ay ndam yu kawe kawe, rawante na liggéey bu rëy bii mu ko sumbal muy yeesalaat jumaay Daaru Muxti, yal na ko ci Yàlla defal ndam. Di nuyu bu baax kilifa yi ci jataay bi yépp, di ci jiital Sëriñ Abdou Samad ak mbooleem kilifa yi fi nekk yépp, waaye di beral ab nuyoo akub ziar waa Alwafa, di ñaan Yàlla mu gën a sàmm liggéey bi te gën koo taxawu, ndax liggéey bu am solo la bu ñuy def boo xam ne dañ cee nekk, waaye képp ku bëgg lu baax lañ ci nekkal. Ndax damay faral di wax ne Alwafa bañ ko taxawalee ba tey, boo xoolee li fi génne ci ay woroomi xam-xam yu réew mi xam, waaye it ci ay xeeti xam-xam yu woroo te am solo, boo ko doon xool ay téere yu baree bari la yoo xam ne mën naa jariñ société bi lu am solo. Loolu nag ñëpp ngeen ko defal, ñu ngi ñaan Yàlla mu sàmm ko te gën koo wattu te nangu liggéey bi te gërëm ko. Ab liggéey nag boo xamee ne danga koo taxawal, képp ku bëgg lu baax roy la ca, loolu màndargam ngërëm la, màndargam gërëm gu Yàlla gërëm liggéey boobu. Te yaakaar naa Alwafa waxuma la murid yi, waaye li génn murid gi képp ku bëgg lu baax rek roy na liggéey bi di ko ca def. Kon loolu Yàlla na leen ca Yàlla fay. Di ñëw nag ci waxtaan wi, ñu tënk ko ci ñaari anam. Bu njëkk bi, ni ko Sëriñ Modou Kara waxee, ñuy waxtaane ahamiyatu taxammulil masuliya. Ñu bëgg a tënk waxtaan wi ci ñaari anam. Muy bi ci njëkk, muy xamle ne doomu aadama ab responsable la bu Yàlla jox ay responsabilité, mu ñëw ci kaw suuf ngir saytu ko, doxal ko, bu ëllëgee mu ñëw ci boroomam rendre compte.
Bu mujj bi mooy responsabilité boobu la Yàlla jox, boo ca taxawee ban solo lay amal société bi, ban solo lay amal xeet wi, ndax boo ko defut lépp day yàqu. Kon loolu ci lañ fas yéene tënk waxtaan wi incha allah. Mbokk yi, Yàlla dafa bind doomu aadama, wala dafa bind xeetu mbindeef yu bari yoo xam ne seenub lim ku dul Yàlla lottu nga ci xam nam toll. Lañuy bari bari mu tànn ca doomu aadama teg ko ci kaw lépp. Dañuy wax ne Yàlla dafa bind doomu aadama ngir boppam, li ci des lépp mu bind ko ngir doomu aadama, teg ko ci kaw lépp, gënal ko ci kaw lépp, teral ko ay xeeti teraanga yu bari. Wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan, xëpp ko ay xéewali biir ak yu bitti, ba wax ne wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu, li ngeen bëgg lépp defal naa leen ko. Kon Yàlla bind na ko, gënal ko ci kaw lépp, defal ko ay teraanga. Waaye nag da ko yan ab responsabilité bu rëy bu mu war a saytu doxal ko. Yàlla ne responsabilité boobu ma jox doomu aadama, gaaral naa ko asamaaw yépp ñu gàntal, ma gaaral ko suuf yépp ñu gàntal, ma gaaral ko montagne yi ñu gàntal ngir rëy gum rëy. Doomu aadama moom ñëw ne mën naa yanu responsabilité boobu. Inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Kon responsabilité bu rëy boobu asamaaw gàntal, suuf gàntal, doomu aadama moo ko jël. Moo tax Yàlla ne kaana zaluman jahula. Waaye nag bu fekkee taxaw na ca, def ca kem kattanam, la ko ca war lépp mu def ko, du dugg ci kaana zaluman jahula. Waaye nag bu dawee responsabilité am, wala mu ragal ko, wala mu ñàkk caa taxaw, boobaa day dugg ci kaana zaluman jahula. Kon doomu aadama na xam ne dañ koo bind jox ko ab responsabilité, binduñ ko rek bàyyi ko. A yaxsabu l insaanu an yutraka suda, dañ laa bind ngir am lu tax. Te Yàlla nee na responsabilité boobu ma la jox, bu ëllëgee danaa la ko laaj. Fa wa rabbika la nasalannahum ajmain amma kaanu yaamaluun. Loolu liñ ciy déggee mooy ñëpp ndekete ay responsable lañ. La nasalannahum ajmain, ñëpp ay responsable lañ yoo xam ne amma kaanu yaamaluun, liñ responsabilité bañ yoroon danañ ñëw leeral ma fuñ ca tàmbulee ak fuñ ca yam ak luñ ca def. Kon loolu mbokk yëpp war na koo bàyyi xel, xam ne Yàlla bindu la rek ngir bëgg a bind, wala bindu la rek ngir ay caaxaan. Dala bind indi la fi, am lum la sant nga war caa taxaw. Bu ëllëgee mu woo kenn par kenn laaj ko loola noo ca taxawee. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Kon loolu ku am xel xam ne Yàlla ni mu joxe yitte loolu di ko fàttali waxtu wu nekk, xam ne da nga ñëwaat ci kanamam loola nga wax noo ca taxawee. Ku am xel te am xàmmee bu baax a baax, xam ne war nga caa taxaw bu baax a baax. Yàlla bi loolu jàllee, mën nañoo wax ne bi mu dajalee malaayika yi ne leen inni jaailun fil ardi xalifa, damay def kuutaat ci kaw suuf. Malaayika yi dañ koo laaj ndax danga fay yóbbu koo xam ne dafay tuur deret, di fa xeex ak di fa xuloo ak di ko yàq, te ñun boo ñu fa yóbboo danañ ko saytu, jaamu rek lañ la fay dëkke ak màggal ak sellal. Yàlla xamal leen ne leen xam naa lu ngeen xamut. Ci noonu la joxe Aadama xam-xam, teraanga jim ko njëkk a jox muy teraangay xam-xam. Gaaral mboolem xeet yi nekk ci àdduna yépp, gaaral ko malaayika yi ne leen wax leen ma lii nu mu tudd. Ñu am ngànt ca loolu, xamuñu ko. Mu wax Aadama jàngal leen ko. Aadama jug doon waroom xam-xam bu mag ci seen kanam di jàngale. Kon li ma bëgg a wax foofu mooy doomu aadama responsabilité bi njëkk ci moom mu war koo xam, xam ne da caa war a taxaw, mooy ku war a am xam-xam la. Ndax jaailun fil ardi xalifa, représentant Yàlla ci kaw suuf, lay tax nga réussir ko faw day tegu ci kaw xam-xam. Ndax ñaar moo la indi ci kaw suuf, moo tax nga wutu fi Yàlla, muy jaamu ko moom dong bañ koo bokkaaleeg dara, waaye it dundal suuf ci xeet yim fi def yépp nga jëfandikoo ko. Te ñaar yooyu munta am lu dul ci xam-xam. Kon responsabilité bi njëkk ci doomu aadama mooy daa war a am xam-xam. Kon Loolu lu doomu aadama war a bàyyi xel la. Moo tax Yàlla wax ñépp wala jullit yépp ne leen qu anfusakum wa ahlikum naara. Kon foofu da nga fiy dégg ne doomu aadama ci jëmmi boppam ab responsable la, am na ay responsabilité yu nekk ci moom yoo xam ne dana ci taxaw la yow ci ak boroomam. Loolu mooy tombeek xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amut kenn koo xam ne ëllëg da nga dugg aljanna te doo taxaw fa sa kanamu borom layoog moom ci ñeenti mbir yi mu la joxoon. Ba ca njëkk mooy sa dund gi ci lan nga ko jeexal. Kon mbokk mi war ngaa xam ne sa dundu bopp ab responsable nga ci. Ëllëg da nga wax Yàlla sa dund ga ci lan nga ko jeexal. Waaye kattan gi mu la joxoon doole ji, ëllëg da nga wax Yàlla ci lan nga ko jeexal. Waaye alal ji nga am ab responsable nga ci, da nga wax Yàlla foo ko jëlee ak ba nga ko amee ba pare ci lan nga ko def. Waaye loolu ci yow la, ci yow la, sa responsabilité bopp la. Dafa am beneen responsabilité boo xam ne ci sa loxol bopp la nekk, waaye dalaa génn, mooy wa ahlikum naara. Sa njaboot dafa am responsabilité bu la war ci ñoom, mooy nga taxaw ci képp koo xam ne war naa xam, nga fexe ba mu xam, képp ku war a yaru nga encadré leen, taxaw leen bañ musal leen ci sawara. Loolu nag na nga koy defee mooy yar leen, sa responsabilité bi la war ci ñoom nga jël ko ba mat sëkk. Loolu moo tax l'islam jox dayo bu baax a baax responsabilité. Doomu aadama war koo mën a jël bu baax, taxaw ca, mu jox ko yitte ju rëy rëy, ba mën ngaa wax ne l'islam ci lay yar aw nitam, ci la leen di yar ci nangu, ci ñu nangu responsabilité xam ko. Woote na ci it woote bu rëy, kenn par kenn, kenn ku nekk mu xamal la ne ab responsable nga, ni ko yonente bi waxe ci xadis bi. Waaye it mu woo ci umma bépp, xam ne am na loo xam ne du responsabilité kenn, waaye responsabilité umma bi la, dañ koo war a taxaw saytu ko. Waaye àdduna bépp, société bépp dañoo war a taxaw ci xam ne am na responsabilité bu leen war, ñoom it dañ cee war a taxaw, ndax buñ ci taxawut yàqu gu rëy day am. Loolu Yàlla joxe na ci misaal yu baree bari ci Alquran. Masalan buñ jëlee lu mel ne ghazwatu Uhud bi nga xam ne jullit yi dañ ko perte gu méttee métti. La ko waral mooy ab responsabilité buñ joxoon ay nit ñu bàyyi ko. Awa lamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlayha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Yonente bi alayhi salaatu salaam biñ duggee ci xare bi dafa def organisation, am ñum jox responsabilité taxaw ca kaw montagne ma aaral leen seen ginnaaw. Bi xare bi demee ci njëlbeen gi jullit yi gañe, commencé am ndam, waaye ñam joxoon responsabilité boobu ñoo bàyyi responsabilité ba mu leen jox ñëw fekki si ko. Loolu moo waral ginnaaw bi jullit yi perte xare bi. Kon da ngay gis ne kon boo bàyyee responsabilité bi la war, am na conséquence bu rëy bu nekk ci sa kanam. Loolu danañ ko jànge ci xaswatu Uhud, te mooy xare, mën ngaa wax ne mooy xare yi gën a metti ci xare yi. La waral pertange ga mooy bàyyi responsabilité bu yoro boo yoroon buñ joxoon ay nit. Moo tax Yàlla ne li waral échec bi am mooy min indi anfusikum, yéen ñi yoroon, ñenn ci ñi yoroon responsabilité yi ñoo ko daw. Kon pour société normale dund ci dund gu jag, faw ku nekk responsabilité bi la war nga taxaw ca nam gën a rafete, nam gën a yelle, ndax mooy tax nit ki dund ci àdduna dund gu teey, dund gu normal ci àdduna waaye ci alaxira. Ndax amul menn mbir mu mën a jaar yoon ci lu dul ña ko seq. Ndax baraana ay mbooloo wala ay association wala ay daayira wala ay kuréel yoo xam ne mbooloo ànd taxawal ko, muy lu am solo di jariñ njariñ lu baree bari, waaye la ko daaneel wala la tax demewut nam war a demee, daa am ñu ca bokk jël ca ay responsabilité, nañ ca waroon a taxawee taxawe wuñ ko ca. Loola la muy jur mooy mën naa indi ñaar: mën naa indi ña ca nekk yor responsabilité yi di dund coono bu méttee métti, lu ñu waroon a def benn ñu def ñu lu ñu waroon coono bu ñu waroon a daj benn ñu daj ca juróom. La ko def mooy daa am ñu jël ay responsabilité bàyyi ko, wa ilaa sax mën naa jur loola yàqu. Kon pour liñ taxawal jàll, Faw ku nekk li la ci war nga taxaw ca saytu ko, mooy noppal ñi ci nekk ñëpp te mën naa yomb. Waaye bu ku nekk taxawee féete côté rek wala nga bàyyi, mën naa indi gàllankoor yu baree bari. Te àdduna baraana lu ci yàqu lool, ña ko séq ku nekk day xaar sa moroom jël responsabilité, loola mën naa indi gàllankoor. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax. Kon yëg sa responsabilité daal, taxaw ca joxe ko nam gën a yelle, mooy tax dal am, mooy tax sécurité am, mooy tax organisation am, mooy tax lépp jaar yoon ba li taxoon Yàlla bind la indi la ci kaw suuf nga am ca ndam. Léegi nag xeeti responsabilité yooyu dafa wuute, dafa am yu mag lool, am yu digg doomu, am yu gën a wàcc wàcc ba ca gën a suufe. Waaye bi gën a rëy, responsabilité bi gën a rëy ci yooyu mooy responsabilité yi ambiya yu yore woon yonente yi. Ndax ak nubuwa ab responsabilité la, Yàlla du ku nekk la koy jox, day xool xeet wa ñi ci gën a baax bopp, ñi ci ëpp yitte, mu jël responsabilité boobu jox leen ko, ngir xam na ne société dana dund ci dund goo xam ne masalan lu mel ne jaamu xërëm nga xam ne day sax ci xol, loolu rek ngay xam, mu jox la responsabilité nga dem war a xeex loola. Loola mooy lii li gën a rëy. Baraana yónente bu ko wax, ñam ko wax ne ko boo ko waxaatee ñu génne la dëkk bi, ngir loola rek lañ xam. Bu la Yàlla joxee responsabilité boobu nag moom yónente bi, ngir nga bàyyiwaat xel ci liñ doon commencé, mooy yónente bi ci boppam Yàlla dana ko woowaat ba mu ñëw, mu laaj ko responsabilité ba ma la joxoon noo ca def, foo ca tàmbalee ak foo ca yem, ndax saytu nga ko bu baax. Fa la nasalanna alladi ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Kon yónente yi ci boppam responsabilité bi ñu yore danañ rendre compte seen borom tabaraka wa taala. Waaye ñiñ yónni ci ñoom it naka noonu lay jàlle ba ñëw ci responsabilité jiite réew, muy bu rëy rëy, ndax da ngay am pouvoiru fal jox nit ay responsabilité, te lum ca jëf da nga koy rendre compte sa borom. Kon lañ cay def wala nga cay wax war nga koo xam bu baax a baax a baax. Te yonente bi nee na képp koo xam ne kenn nit dong moo la topp, ëllëg bu looy kenn nit la rek, ëllëg boo ñëwee da nga taxaw ak sa borom layal loola nu mu demee. Kon nag responsabilité bi jiite réew, ku ko jiite waratulaa nelaw na nit ñay nelawe, waratulaa am jot ga nit ña am, war ngaa xool bu baax saytu la ngay def, rawanti nag loo xam ne ab population bu rëy nga jiite. Baraana ku jiite am réew di jël responsabilité yoo xam ne mën naa alak ñam jiite ci benn signature dong bu muy def, boo xam ne intérêt personnel am lay doon wala intérêt neexal nit, muy lu garaaw a garaaw loo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel, waaye lu garaaw la loo xam ne ki jiite réew war na ko bàyyi xel. Waaye war naa bàyyi xel it ñi muy fal ñan la, ñi muy jox ay responsabilité. Ndax am réew dañ koy séddoo, ku nekk am loo yor. Léegi ku nekk la nga ko jox bu ko saytoo doxal ko, réew ma day dund ci dal ak sécurité ak normal, ku nekk jot la nga war a jot, ku nekk jot say àq. Waaye boo jëlee responsabilité jox ko kala neex, réew ma mën naa dund ci coono yu metti yoo xam ne la ko waral sa loxo nga ca biir, te bu ëllëgee bala ngaa dem fenn da nga ko layak sa borom. Kon mën naa bàyyi xel bu baax a baax. Ba ca des am na beneen responsabilité bu rëy it boo xam ne doomu aadama moo ko gàlloo, mooy lu mel ne wàllu atte. Lu rëy la, ndax yonente bi nee na atte ñett la, ñetti xeeti attekat moo am, kenn ki rek mooy dugg àjjana. Ndax responsabilité bu rëy bi ci njëkk mooy ki nga xam ne xam na kii dugg àjjana, moom laay njëkk a wax, mooy ki nga xam ne xam na dëgg atte ko te Yàlla tax. Ñaar ñi ci des mooy ñaar ñiy dem ca safaan ba, mooy ki nga xam ne dafa am fit xamul dara toog di atte, ak ki nga xam ne xam na dëgg waaye da dut atte dëgg. Ñaar ñooñu responsabilité yañ yoroon bu ëllëgee la leen ca Yàlla di faye mooy dugg ca safaan ba, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon rek doomu aadama bi xam ne ab responsable la, ñëpp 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 ay responsable lañ, te ëllëg danañ ko rendre compte seen borom subhanahu wa taala.
Borom kër gi am na responsabilité bu ko war, boo xam ne bu ko bàyyee lu baree bari yàqu. Baraana lu yàqu ci biir kër yi, la ko yàq mooy borom kër ga ci boppam moo jëlut la ko war ca biir kër ga mu taxaw ca ba lam la ko war lépp mu def ko. Waaye it ña ko war a jàppale ci biir kër gi muy soxnaam dafa am responsabilité bu ko war ci biir kër gi bu mu war a sàmm saytu ko. Boobu it bu ko defut lu baree bari dana yàqu. Bi ñuy tëje bunt boobu mooy responsabilité lu jëm ci wàllu média, wàllu journalisme, muy bu rëy rëy boo xam ne lu ñu war a bàyyi xel la ci jamono ji, ndax mën naa alak aw xeet. Pouvoir la bu rëy, dañuy wax ne mook pouvoiru président de la république mën nañ koo gam-gamle ngir rëy. Foofu am na lu fi Yàlla di jàngale ci am picc la koy joxe misaal, hudhuda. Keroog bi Suleymaan toogee ci jataayam xool daan ne maaliya la aral hudhuda am kaana minal ghaibin, damaa gisut hudhuda, lan moo xew? Bim tegee lim war a teg ci kawam lépp, bi hudhuda ñëwee da ko wax ne jituka min saba'in bi naba'in yaqin. Loolu kii gàlloo responsabilité doon yor am micro di wax wala ngay journaliste war ngaa jàng loolu ci picc moomu, mooy jituka min saba'in bi naba'in yaqin, mooy indil naa la information bu wér. Kon sa responsabilité yow journaliste mooy nga saytu information bu wér jox ko askan wi, waaye it sa xalima gi ngay binde nga bañ cee tuumaal nit wala nga bañ cee yàq nit, ndax maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kon loolu responsabilité la boo xam ne bu rëy la ci jamono te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Kon ñëw yor wàll woowu nañ bàyyiwaat xel loolu bu baax a baax. Loolu mooy bunt bu njëkk bi. Buntu ñaareel bi mooy nag solos waxtaan wi dëgg mooy jël responsabilité taxaw ca, am solo gum am solo ci société, njariñ lum ko mën a amal. Ñu indi ci ay misaal lañ koy def. Dañ koy commencé ci ay yonente yu fi jaaroon, Yàlla joxe ci ñoom ay exemple yoo xam ne jël bañ waree jël responsabilité dañ koo jël taxaw ca, mu jural société bañ doon dund wala xeet wañ doon dund lu ama am solo. Dañ ciy jël ku mel ne Ibrahim, bi ko Yàlla joxee ak nubuwa, ñu ko waxee muy ab responsabilité bu rëy, mu am responsabilité dëkk ba, way juróom wu góor ci boppam ak magi dëkk ba dañoo taxaw seen xol jaamu xiram sax ca. Ibrahima am responsabilité xeex loola mu jóge ci dëkk bi. Waaye foofu ki yore responsabilité am na lu ko Yàlla di jàngal, maanaam doo ñëw rek jëfandikoo force ak doole, da ngay ñëw jëfandikoo méthode bu am solo, mooy ci ak nooy. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawxizati al xasana, boobu ngay njëkk a jëfandikoo. Moom la Ibrahima jëfandikoo. Dafa ñëw ci waajuram laaj ko ne ko lima taabudu maa la yasmau wala yubsiru wala yughni anka shay'an, lu tax nga fekk koo xam ne boo waxee du la dégg, bu xoolee du gis, amalu la benn njariñ, mënu laa jariñ, mënu laa lor, nga koy jaamu. Lu tax ngay jaamu loolu? Kon dafa jaar ci bu fekkee am na xel, bu ma ko waxee loolu bu xalaatee dana dellu si. Waaye dégg ko, mu dajale waa dëkk bépp, comme jaamu xiram la war a xeex, mu am méthode bu muy jaar ci wàllu xel. Mu dajale leen ñoom ñëpp ne leen man de biddiw bi laay jaamu, di ko xool di ko xool ba biddiw ba suux, mu ne leen man nag mbindeef mi ma Yàlla def, responsabilité bi ma jox ak sama personnalité ëppoonte nag may jaamu loo xam ne day feeñ ba yàgg muy nëbb, bàyyi ko. Léegi ñi am xel seen xel commencé tey. Ñaareelu fan ba weer wi génn, mu ne leen kon kii moo ëpp, kon kii laay jaamu. Di ko xool di ko xool ba weer wi suux, mu waxaat la mu waxoon démb, loo xam ne daal day feeñ ba yàgg mu nëbbu, sama personnalité ëpp na ma koy jaamu. Ñetteelu fan ba nag bi jant bi génnee, mu ne leen hada akbar, kii moom laa war a jaamu, kii mooy kuréy ki. Di ko xool di ko xool ba jant fenk, mu ne leen luy nëbboo ko feeñ daal Ibrahima du ko jaamu. Ci la taxaw nag jël responsabilité am, def déclaration, mooy yaa qawmi Inni bari'un mimma tushrikun. Loolu responsabilité bu rëy a rëy la, ndax responsabilité dafa ànd ak risque. Boo ko jëlee dafa am risque bu rëy rëy bu nekk ci ginnaaw, ndax faw nga am fit, am njàmbaar doog koo jël. Lawlal mashaqatu saada nnaasu kulluhumu, Mutanabbi moo ko waxoon. Ginnaaw taxawaay ak njàmbaar ci la ñuy xamee ñan ñooy jàmbaar yi. Waaye bu taxawaay amut ak fit ak njàmbaar, ku nekk mën ngaa yëkkati sa loxo ne man jàmbaar laa. Waaye fit ci la Ibrahima sukkandiku ba taxaw def déclaration ne leen inni bari'un mimma tushrikun, muy wax ju rëy rëy ca dëkk ba. Bi mu jaaree ak ñoom ci wàllu xel dégguñ ko, ci la doog a jël nag wàllu force, mooy taxaw leen ne nag xërëm yi moom day jeex. Tallahi la akidanna asnaamakum baada an tuwallu mudbirin. Loolu responsabilité bu rëy la bu mu jël, ndax yow ab xale nga. Foofu it war nañ fee jànge ne bu ñuy jàng ay yonente wala gaa yu baax yu fi jaaroon, bu ñu jàpp ne dañoo am at yu bari doo ko def, bañ koy def ci seenu waxambaane lañ ko doon defee. Kon yow li nga war a def ci sa waxambaane nga ko defee, waaye doo ne damay bàyyi ba doon mag. Ibrahima jàkkaarloog waa dëkk ba ne leen jaamu xërëm day jeex, xërëm yi day daanu, jël responsabilité mabbu xërëm yi. Waaye taxaw ca ba xërëm yëpp mab, mu daaneel xërëm yëpp. Ba mag ña dellusee ci dëkk ba, lañ laaj dafa da war nañ cee yedd seen bopp, mooy man faala hadha bi alihatina, mooy Yàlla joo xam ne moom ngay jaamu ci nga teg sa njariñ, nga naan ku ko def lii. Loolu bu fekkee am nga xel war ngaa xam ne yan wut maanaa, Yàlla moo def lii nga war a wax, waaye ku def lii Yàlla, Yàlla jooju du Yàlla juñ war a jaamu. Ñu ne kon lii kenn dong moo ko ñeme ci dëkk bi, ndax moo fi woote lu waa dëkk bi xamut, kenn dong la mën a doon. Yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim, Ibrahim la. Ñu ne indi leen ko. Biñ ko indee moom it mu jaaraat ak ñoom ci wàllu xel, ne leen bu ngeen xoolee da ngeen gis ne Yàlla yu ndaw yi ñoo daanu, kon Yàlla ju mag ji moo leen daaneel. Waaye foofu da leen a bëgg a jàngalaat ne leen laaj leen leen bu fekkee mën nañoo wax. Mooy day sànni xeer seen Yàlla yi, laaj leen leen bu fekkee mën nañoo wax. Léegi bi mu jëlee responsabilité da ngay gis ne ñi am xel am na kuréel bu commencé mabbu ñëw di wuy si Ibrahima, ndax Yàlla ju munta wax, du la dégg, du la gis. Am na kon parti bu bàyyi ñëw farak Ibrahim. Kon moo tax jël responsabilité am solo. Bi mu ne leen laaj leen bu fekkee mën nañoo wax, dafa jëlaat foofu nag responsabilité bu rëyaat, mooy uffin lakum wa lima taabuduna min dunillah. Sànni maanaam daanaka wax leen wax ju jéggi dayo ñoom ci seen bopp ak Yàlla yi ñuy jaamu. Léegi nag li ma la wax ne responsabilité risque dafa nekk ci ginnaawam, ñu ne lu ciy pexe, ñu ne xarriquhu, lakk leen ko. Ñu gas kàmb gu rëy gu xóot gu koo xam ne sawarawu mett, picc sax bu ko tiimee tàbbi ca biir, ñu dugal ca Ibrahim. Waaye bu fekkee responsabilité bi da nga koy jël te Yàlla rekk tax, Yàlla moo lay sàmmal boppam, moo lay aaral boppam. Bañ ca dugalee Ibrahim ba mu génnee, kawar ya ca sikkim ba sax xoyamut. Kon booy jël te ñu bari li tax duñ jël seen responsabilité mooy ragal échec. Te lu bari damay wax ne ragal échec ci boppam échec la. Kon boo waree jël sa responsabilité jël ko, waaye bu fekkee yaa ngi xalaat échec rek doo ko jël, te jëmmi ragal échec échec la. Waaye Ibrahima am na beneen responsabilité bu ëpp boobu bu nekk ci kanam bu mu war a jëlaat, te da ko war a jël, muy jàkkaarloog Namrud Ibnu Kanaan. Ñi mas a yilif àdduna ñeent lañ, ñaar ñi ay jullit la, ñaar ñi ay yéefar lañ. Ñaari yéefar yooyu Kanaan mii ca la bokk, am doole ju rëy rëy joo xam ne mi ngi mel ne tey président Amérique nga taxaw ne da ngay jàmmaarloog moom, wala ku ko ëpp doole sax moo ko ëpp doole, ndax moom àggoon na ci woote ak Yàlla ne Yàlla la. Ibrahim war a jàmmaarloog moom ne ko ci caaxaan nga nekk. Dégg na it ne Ibrahima mi ngi ci dëkk bi di woote ni niñ ko tuddee moom désordre. Ibrahima mi ngi indi révolution ci dëkk bi. Mu woolu ko ba mu ñëw, mu daj, mu indi ko ci paleem, laaj ko ne ko lan ngay jaamu. Foofu it fit war naa taxawaat ak njàmbaar ak yitte, xam ne Yàlla dalaa jox responsabilité nubuwa nga war koo jël ak foo mën a taxaw. Ibrahima xam ne war naa jëlaat responsabilité am, mu taxaw jàmmaarloog Namrud ne ko Yàlla ji may jaamu mooy Yàlla ji nga xam ne mooy rey di dekkal. Namrud ne ko loolu dama koy def, mën naa ko. Ibrahim ne ko defal. Mu dem ca prison ba jël fa ñaar Bi mu ñëwee rey kenn ki, libéré kenn ki, ne ko rey naa kii, dekkal naa kii. Ibrahima ne ko baax na, loolu yomb na. Ne ko Yàlla ji may jaamu yati bi shamsi min al mashriq fati biha min al maghrib. Yàlla moom mooy jële jant bi ci penku yóbbu ko ci sowu. Yow dama bëgg nga jële ko sowu yóbbu ko penku. Bi mu ko defee fa buhita allati kafar, mu gëlëm. Léegi li am foofu mooy ci biir ab kuréelam am nañu seen xel tey, xam nañ ne sawaay ndeke da leen doon gëlëmal waaye du Yàlla. Am parti bu jógewaat ca moom ñëwaat fekk ci Ibrahima. Nga gis ne kon bi mu jëlee responsabilité doonte metti na, dafa am résultat. Mooy ñi jege woon Namrud am na ñu bàbbeekoo ca moom ñëw fekk ci Ibrahim. Boo jëlaatee misaalum ku mel ne Moussa, bi ko Yàlla joxee responsabilité ak nubuwa, mu war a jàmmaarloog Firawna, moom it ku bew la. Moom dong man ngaa wax ne moo ma sa wax ne ana rabbukumul a'la ak ma alimtu lakum min ilahin ghayri. Dëkk bi ku fi jàpp ne jenn Yàlla am na judut man, danaa ko diggaaleeg yow. Yàlla ne Ibrahima am nga ab liggéey, am nga responsabilité bu rëy boo war a jël, ndax Firawna mee ci caaxaan la nekk te da cee war a jug. Waaye it ki jël responsabilité bu fekkee dañ laa war a waajal, ki lay jox responsabilité loolu muy ci njiitum réew wala kuy joxe responsabilité bu mu doon, am na njàng mu am foofu. Ibrahim bi ko Yàlla waxee demal ca Firawna xeex ak moom ci caaxaan yim nekk, dane ko inni xataltu minhum nafsa, dama fa am problème, mënuma faa dem man donc. Mu ne ko luy pexe? Mu ne ko faaw nga am koo ma booleel. Proposé ko mbokkam, boole maag Haarun sama mbokk, ma doog a mën a dem. Yàlla ne ko defal naa la ko, defal naa la Haarun sa mbokk, ab mu ngeen bokk doon ay yónente, waaye nag faw lu metti metti faw moom nga jël sa responsabilité jëm jàmmaarloog Firawna, xamal ko ne ci caaxaan nga nekk. Mu jóge ca dëkk ba ñëw doon ab sàmm, ndax moo ko yar. Bi Moussa ñëwee jàmmaarloog moom ne ko daa am lu ma yëkkati, muy banu Israël gii nga jàpp di leen jaamuloo Yàlla, libéré leen, bàyyi leen. Firawna da ko fekk ay caaxaan la, mooy jàpp gi nga jàpp ne Yàlla nga te doo Yàlla, sama responsabilité mooy xeex loola ba mu deñ, ba waa Misra xam ne yow mii doo Yàlla. Firawna laaj ko ni Namrud laaje woon Ibrahim ne ko Yàlla jan ngay jaamu? Mu ne ko Yàlla ji may jaamu mooy borom asamaan ak suuf. Firawna gëlëmal ñim nekkal, wax leen ne sawaay moom ay caaxaan rek lay wax, borom asamaan ak suuf moom mooy man maay borom mbindeef yi. Laajaat ko, mu ne ko mooy Rabbul mashriqi wal maghribi wa ma baynahuma, moom àdduna ak li ci biiram, penkook soow ak càmmooñ ak ndeyjoor. Firawna ne leen kii damaa defee ne ndof gu bees da koo dugg fan yi, ndax képp ku jàpp ne Firawna kenn ku dul Firawna moom la suuf ak ndof la. Mu laajaat ko Ibrahim, Moussa jëlaat responsabilité bu rëy ci kanamu Firawna, mooy nag ne ko Yàlla ji may jaamu mooy rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin, moo la moom, moom sa baay, moom sa bàyyi bàyyi bàyyi. Ci kilifa gu toll ne Firawna. Bi mu ko waxee Firawna dafa mer, jug ne waat maa alimtu lakum min ilahin xayri, ku jàpp jenn Yàlla judut Firawna dinaa ko jëflante ak yow. Foofu it Moussa bàyyiwut, ne ko xanaa du dama laa indilut lay wu leer naññ? Mu ne ko indil. Yàlla kimtaan gi mu joxoon Moussa yat wi, Moussa sànni ko mu doon jaan. Firawna tiit ba fatu. Bi mu delsee ne ko lii ak njabar la. Foofu lu am solo da amaat ci biir, mooy bi Moussa sànnee yat wi muy jaan, dañ ne ko ak jabar la. Firawna dajale mboolem Égypte ña fa dàq njabar ñëpp, mu dajale leen ca biir njabarkat yooyu, mu tànnaat fa ña ca dàq njabar, woo leen ne leen lii Moussa def ak njabar la, faaw ngeen taxaw xeex ak moom. Ñu jàpp bis daje, ñoom it indi seeni yat, waaye ñoom karaamatul ayni la ñuy def, li ñuy def dañuy njabar bëti nit ñi, waaye ñoom ci seen bopp ñi koy def xam nañ ne du njabar, ay nax la. Biñ dajeeg Moussa daa am lu njëkk a laaj Firawna, mooy buñ gañee Moussa loo ñuy defal? Mun leen kon yéen ay doon ñi ma gën a jege, ñi ma gën a jege ci nguur gi yéen lay doon. Ñu daje bis war a leeral ba xam lii ak jabar la wala du ak njabar. Ñu daje waa dëkk bépp génn ci penc ma, ñëpp teew. Ñu woo Moussa mu génn, Ñu ne ko njabar gi ngay def, yaay njëkk a sànni wala ñooy njëkk a sànni? Moussa ne leen sànni leen. Bi ñu sànnee, ñu seen yat ya doon ay jaan. Ñiy seetaan seeni bët ay jaan la ñuy gis, waaye ñoom ñiy def xam nañ ne duñ ay jaan, duñ ay jaan, ay tappale la. Moussa bi mu sànnee aw yatam muy jaan dëgg, mu faagaagal mboolem xeeti jaan yooya fa nekk. Njabarkat ya xam ne lii Moussa yor nag du njabar, waaye dëgg la. Ñoom it foofu li ma fi bëgg a leeral mooy dañoo jëlaat responsabilité bu rëy ci kanamu Firawna, mooy ne ko amanna bi rabbil alamin. Bi ñu waxee loolu, Firawna fëggaat dënnam, jàpp ne moom la ñuy waxal, parce que moom daa fas ne mooy rabbul alamin. Ñu ne ko déedéet, rabbi Moussa wa Harun, yàllay Moussa ak Harun la ñuy wax. Responsabilité bu rëy lañ jël. Firawna ne leen a amantum lahu qabla an aadana lakum, ndax da ngeen di gëm Moussa te digaluma leen ko. Ne leen li am ba des daal mooy innahu la kabirukum allati allamakum sihra, Moussa mii moo bëgg a yàq dëkk bi, ndax mooy njabarkat bu mag bi jàngale ak njabar. Ñu ne ko daal loo mën a dégg mooy lan nusiraka ala ma jaana min al bayinat, ay caaxaan moom duñ la ci far. Jël seen responsabilité, bàyyi Firawna, xamal ko ne doo yàlla. Ba tey responsabilité risque da cee nekk. Firawna teg leen lu nit musta teg nit, muy dagg seeni loxo ñuy dund ak dagg seeni tànk, wekki leen ca kaw tàndarma ya, daaj leen ca. Waaye bañ jëlee responsabilité, luñ ca amee mooy dañoo xëy di ay yéefar, gontu di ay jullit, di ay shuhadaaw. Kon jël responsabilité rëy na lool. Benn nga jël ko réussir libéré ab aw xeet, wala nga jël ko amee ca ngërëmul yàlla, faatu ca, dugg aljanna. Kon noonu la Moussa taxawee ci loolu ba mabbu nguurug Firawna ak la muy rëy rëy. Bu taxawoon topp Firawna ca caaxaanam ya, bañ a jël responsabilité am, kon waa Misra ci jaamu Firawna la ñuy faatu. Waaye taxaw dëggal boppam, jàmmaarloog moom, moo tax mu libéré leen. Kon loolu ku nekk war na koo jàng. Bu ñëwee tamit ci yonente bu mel ne Yuusuf, dafa def lu am solo ci wàllu woowu. Moom ku yàlla teral la, mu jaar ci teraanga yu bari, waaye ay nattu dab ko ci diggante bi ba bañ tëj ko kaso. Mu yàgg ca kaso ba lool, kaso ba metti te xamu ko, xamut coono yooyu. Waaye keroog ba mu waree génn ca kaso ba ngir ñu jox ko ay responsabilité, dafa am bind bu mu jàngale. Mooy li kaso bay metti metti, li muy bëgg a génn bëgg a génn, dañ leen kaso bi tuumaa ma fi dugal. Comme dama war a yore ay responsabilité, faw tuuma jooja set. Maa baalu niswati llaati qattaana aydiyahunna, jigéen ñi ma tuumaal ba ma dugg fii, nañ ma setal bala maa génn. Léegi nag ki ko war a jox responsabilité bi woo jigéen ñi dëkk ba ne leen li amoon lan la, maa xatbukunna israawattunna Yusuf an nafsi. Jigéen jooju it xam ne Misra mi ngi bëgg a dugg ci guuta, faaw moom it mu taxaw jëlaat responsabilité am. Mu jël responsabilité am, donte dana metti ci moom, muy aana xas-xasal xaq. Li am ba des mooy dëgg moom am na, man mii maa sàkku Yuusuf, Yuusuf dañ koy tuumaal waaye dara nekku ci. Kon ku war a jiite am réew wala nga war a yore am responsabilité, war ngaa jàng foofu ne bala ngaa jël responsabilité, bu fekkee tuuma daa nekk ci sa kaw, da nga ko war a teggi setal ko, wala lépp loo xam ne boo yoree responsabilité bi mën na laa indil gàllankoor, loola war nga ko leeral. Loolu la Yuusuf jàngale. Génn nag ñëw ci dëkk bi ngir war a jël responsabilité bi. Buur bi may ko audience ci biir palais bi, waxtaan ak moom ci lim gént, mooy crise bi war a am ci Égypte. Yuusuf firil ko géntam gi, buur bi yéemu ca lool. Buur bi mujj ne ko li gént gi yéemu yéemu, ni nga firee gént gee ma gën a yéem, waaye problème am na, lu ciy pexe? Yuusuf jël responsabilité am, ne ko pexe mi mooy jox ma budget ak économie. Loolu responsabilité la jël. Foofu bu ñu delloo ca ginnaaw, ki war a yor responsabilité ba tey war naa jàng ñaar, mooy la doomi Shuaybu ya waxoon seen baay ci bañ ko waxee ne ko embaucher Moussa, jox ko ay responsabilité, istajirhu. Ba mu leen laajee tax da ne ko, dañ ne ko ki ngay jox ab responsabilité ñaar daa war a daje ci moom, mooy inna xayra man istajartal qawiyul amin. Kon charte yooyu faw mu daje ci ki war a yor responsabilité, mooy faw mu doon ku am kattan, ku am doole. Alayhi salaatu wasalaam, nit ñëw na ci moom ne ko responsabilité yi ngay joxe jox ma ci. Yonente bi tàpp ko bu baax, fëgg ko, ne ko annaka daif, yow da ngaa faible, mënoo ko yor. Kon faw mu doon nit ku am kattan, ku am doole.
Waaye it faw mu doon nit ku am ku wóor, koo xam ne liñ ko jox faw mu saytu ko, sàmm ko. Bi ko Yuusuf ne jox ma budget ak économie pour crise économique bi Misra war a dund, maa leen ci war a génne, daa mel ne da koo laaj lu tax. Mu ne ko inni xafizun alim, danaa ko saytu, mbir mu nekk danaa ko teg fa mu war a tegu, ku nekk dinaa la jox sa àq, waaye alim danaa ku xam laa ni ñuy yore budget ak économie ba crise bi du lor waa dëkk bi. Kon ki war a yor responsabilité faw mu xam ne xafiis la war a doon, waaye alim la war a doon. Saytu mbir mi lu ne nga teg ko fa nga ko war a teg, ginnaaw bi nga xam na nga koy doxale, na nga koy saytoo. Ndax ñaar yooyu bu amul rek échec am, nga lor ñu baree bari. Ci noonu la Yuusuf jaar ba jël responsabilité am sowe waa Misra ci crise boo xam ne 7 at la waroon a diire, nga xam ne mbooloo mu baree bari waroon na caa faagaagal. Foofa bu taxawoon seetaan daw responsabilité am du sotti. Te Yàlla sànni na xeer ñi nga xam ne dañuy daw seen responsabilité wala ñu ragal ko. Mooy li muy wax ne laa taqtulu awlaadakum xashyata imlaaq, loolu ragal responsabilité lay wax. Ndax ragal ñàkk mooy tax ngay rey say doom, wala léegi li xew li bees mooy planique bi am, te loolu lépp day dugg ci ragal responsabilité ak daw ko, te loolu Yàlla tere na ko. Kon Yuusuf foofu wane na fi exemple bu am solo ci boo jëlee responsabilité am solo gu am solo la cay topp mooy ñu waroon a dund ci crise bu metti at yu yàgg a yàgg, ak crise ni mu mettee nga sowe leen ci taxaw dëggal sa bopp. Loolu lu ñu war a jàng la, lu ñu war a jàngaat la ci jamono ji. Boo jëlee ba tey alayhi salaatu wasalaam, yonente bi wane na ci misaal yu baree bari. Bi ci njëkk mooy ci Badar bi muy génn, xare taxu ko woon a jóg, daa am leneen yeneen yitte jum doon doxi judut jooju. Ba mu demee ba ca biir la ko fa dab, te bi muy génn 113 nit la àndal lañ wax. Yéefar yi génn toll ci 1000 nit yoo xam ne lekk nañ ci ndawalu giléem gi ba suur, naan ci sàngara si ba màndi, ngànnaayu ba fees dell, yor ay jaasi ci mbooloo moo xam ne 313 lañ, yoruñ ngànnaay, amee koor dolli ci. Foofu lu am solo dafay am, mooy jël responsabilité bu rëy war na fee am. Ndax bu xalaatoon ne yéefar yi 1000 lañ te dañoo ngànnaayu, wóoruñu, bu dellu woon ginnaaw daw responsabilité am rek lu baree bari dana yàqu. Ndax buñ ko toppoon fekk ko biir Médine, mën nañ ko fa fekk dal ci kawam, te mën nañoo faagaagal lislaam bu boobaa. Waaye la muy metti metti dafa taxaw jël responsabilité am ci ne mbooloo mi néew na, ngànnaay amut, ñee seen mbooloo bari na, seen ngànnaay bari na, waaye faw taxawaay am, faw ñu jël responsabilité jàmmaarloog ñoom, xeex ak ñoom. Moom la Yàlla di wax ne iza laqitum fi'atan fasbutu, bu ngeen jëlee responsabilité ba war a xeex ak yéefar yi nag, am leen taxawaay. Kon boo gàddoo ab responsabilité da ngaa war a am taxawaay. Yonent bi dafa am taxawaay ci jàmmaarloog yéefar yi wala xeex war a xeex ak ñoom. Mu ànd ak mbooloo mu am solo waxtaan ak ñoom, ñoom it la yonente ba fas ñu fas loola, nangul ko responsabilité boobu mu jël, donte loola yëkkatiwu leen woon, ñu nangoo ànd ak moom ci taxaw jàmmaarloog yéefar yi, xeex ak ñoom. Ñu xeex ak ñoom, Yàlla defal leen ñu am ndam. Kon waxtu nekk boo jëlee responsabilité rek yaa ngi gis li ciy topp. Ginnaaw Badar ci la l'islam ubbeeku, kenn sañu tuuta néewal doole l'islam, ba ñi nga xam ne ay naafeq lañ sax gëmuñ l'islam, dañoo ñëw tuub tuub lu wéeru ci ginnaaw l'islam. Loolu la ko def mooy ci ginnaaw responsabilité bu rëy ci la amee. Ba tey jàngalewaat na ko ci Xudaybiya. Lu am solo daa am foofu. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi muy génn di umra ji, booba wax nañ ne 2000 nit ak genn wàll la àndal ngir dellu Makka, dem Makka ziyaare ji ci dëkk boo xam ne fa nga feeñe, fa nga màgge ba am 50 at doo koo génn, nga bëgg faa duggaat ñu gàntal la, tere la ko. Loolu lu metti la ci xol, lu metti la ci dégg-dégg ak ci gis-gis. Waaye biñ taxawee ci bërëb biñ wàcc foofu, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa yónni Usmaan ibn Affan ne ko demal xamal waa Quraysh ne leen xeex yëkkatiw ma, waaye siyaar si moo ma yëkkati. Bi Usmaan demee ab diir bu néew, ñu wax ci biir mbooloo mi ne yéefar yi rey nañ Usmaan.
Yonente bi foofu am lu mu jàngalewaat ci leader bu war a jël responsabilité, mu woo jullit ñépp ne leen ñëw leen jaayanteeg man ci dee, ndax Ousmane ma ma yónni muy sama ndaw dañ koo rey, kon dañoo war a dem jël responsabilité fayul Ousmane, xeex ak moom. Kon leader foofu li mu fi war a jànge mooy boo jiitee aw nit, boo ca tànnee kenn jox ko ab responsabilité, bu demee buñ ko néewalee doole wala ñu war koo jàppale, da ngaa war a taxaw jàppale ko. Loolu la jàngale foofu. Ki ñuy wax président Rwanda da cee def lu am solo, mooy bi mu demee France seeti Macron, Macron yónnee ab ministre mu gàttandu ko, Paul Kagame. Bi Macron dellusee Rwanda di ko seet si, moom it daa fayu yónnee ab ministre mu dem seeti ko. Maanaam loolu mooy fulla, mooy jaay Dakar. Loolu lu am solo la, loolu la yónnente bi jàngale foofu, mooy boo joxee sa ndaw ab responsabilité mu war koo doxi, buñ ko néewalee doole wala ñu bundu xataal ko, da ngaa war a taxaw fayul ko. Waaye ginnaaw bi ñu ne Ousmane kenn reyu ko, mu tegaat loola. Waaye responsabilité boobu mu jël, jullit ña fekk ko ca, lan la leen ca Yàlla faye? Mooy laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara. Ci lañ amee ngërëmul Yàlla ci ginnaaw responsabilité boobu ñu jëloon te mënoon caa faatu ba jeex takk. Ginnaaw biñ ko jëlee luñ ca jëlee mooy ngërëmul Yàlla. Foofu it amaan na bind, mooy bii yéefar yi yónnee Suhayl ibn Amr mu war a ñëw ci yónnente bi signé ak moom ay accord. Ñeenti accord la signé ak yónnente bi. Foofu leader bi nga xam ne moo président la wala ministre la wala ku mën a doon, am na bind bu am fii bu am solo boo war a jàng. Muy Suhayl bi mu ñëwee war a signé ak yónnente bi alayhi salaatu wasalaam accord yi, bi ñu war koo bind muy ñeenti accord, muy dañuy wéer ngànnaay yi diiru 10 at, xeex du am. Képp ku murtat doon ab jullit ba mu yàgg mu murtat ñëwaat ci yéefar yi, doo ko topp si, loolu ak tooñ la. Képp ku jóge ci yéefar yi ñëw tuub ci yow, da nga koy delloo si. Waaye képp ku bëgg a dugg ci kaaraangeel Qurayshin ci buy neex ak buy naqari, may nañ ko ko. Képp ku bëgg a dugg ci kaaraangeel yonente bi it buy neex ak buy naqari, may nañ ko ko. Accord yooyu lañ signé, waaye biñ koy bind foofu dafa am lu am solo lu fi am, mooy Ali ibn Abi Talib moo koy bind. Bi mu bindee bismillahi rahmaani rahim, Suhaylu dane yonente bi déedéet, faral, ndax bindal rek li Quraysh seen xam, bismika allahumma. Foofu yonente bi am na lu muy jàngale, mooy ci waxtu nooy boo waree jël responsabilité am nooy jël ko. Mu ne Ali ibn Abi Talib faral, mu far. Mu ne min Muhammadin rasulillah. Suhaylu ne ko faral, bu ma xamoon ne Yàlla la yónni du ma fi ñëw di négocier ak yow. Ali ne ko loolu moom day diis, du ma ko mën a far. Yonente bi jël ko faral boppam. Loolu mooy leader bi jiite war a jël responsabilité, am na bërëb boo xam ne nooy la fa soxla. Yonente bi foofu dafa wane nooy gu mat sëkk, waaye résultat ba mi ngi ci kanam. Mu far, ñu signé accord yi ba pare, mu metti ci jullit yi lool, ba am ñoo xam ne nee nañ sëñ bi tey accord yi mu signé daal yomb na lool, lii daal yomb na, mu metti ci ñoom ba. Waaye nag daa am lu am solo lu nekk ci ginnaaw. Ginnaaw bi ñu demee diir bu néew la lu am solo xew, mooy lii li ñuy tuddee xaswatu fatxi Makka. Loolu moo ko sabab. Te accord ba yéefar yi signé woon ci ne képp ku jóge ci Quraysin tuub ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam da nga koy delloo si, dafa am mbooloo mu tuub ñëw bëgg a dëkk Madina. Yonente bi neen loolu firi kóllëre lay tekki, te man duma firi kóllëre. Ñooñu dem beru ca fa waa Quraysin di jaarale seenu commerce nekk fa. Buñ fa jaaree ñu xeex ak ñoom, jël ci seen wàll ci seenu dund. Bi loolu mettee ñu ñëwaat ci yonente bi ne ko accord boobu dindi ko. Kon gis nga bi mu nooyee foofu accordu képp ku bëgg a tuub duñ la ko may, kon loolu dindi na ko, mooy képp ku bëgg a tuub léegi yéefar yi ci seen bopp ñoo dindi accord boobu, léegi képp ku bëgg a tuub mën ngaa ñëw tuub dëkk Madina ak nu mu la fa neexe. Waaye it ghazwatu fatxi Makka ci loolu la sababo, ndax giiru Xusaa moo dugg ci kaaraangeeg yonente bi, giiru Bakar dugg ci Xurayshin. Ñaari giir yooyu dafa meloon ne Aws ak Xasraj ci ak noonoo. Giiru Xusaa ñëw ci kaaba gi di siyaar, giiru Bakar fekk leen fa ci guddi gi, xeex ak ñoom, rey leen rey gu métti. Kon accord yañ signé woon far nañ ko. Léegi nag seen kilifa.
Amru ibn Salim ñëw ci yonente bi jàng xasidaam gu daw yaram googa. Bi mu ko jàngee ba daaneel rek, yonente bi dafa jëlaat responsabilité bu rëy, mooy ne ko nusirta yaa Amru ibn Salim, jug takk ndigam laxasaayu ne faw ñu jug dem ubbi ji Màkka. Kon li sabab fatxu Màkka mooy ca sulhul Xudaybiya ba muy jël responsabilité war a nooy mu nooy moo ko sabab. Waaye nag bi mu waree jël responsabilité takk xare dem xeex ak ñoom, da koo war a jël, da koo jël. Te bi muy def sulx bi, wax naa la ne 2000 ak genn wàll la àndal. Bi muy fatxu ji Màkka ànd naag 10,002. Kon da ngay gis ne te diggante bi 3 at la, kon da ngay gis ne 9000 wala 8000 dugg na ci lislaam ci responsabilité jël ci bërëb boo war a nooyee nga nooyee fa. Bi mu ko jëlee indil na lislaam lu toll ci 8000 wala 9000 dugg ci lislaam. Boo jëlee it ku mel ne Jaafar daf koo def, ndax bi lislaam gàddaayee Makka dem Éthiopie, booba mën ngaa wax ne li lislaam am lépp mi ngi ci loxol Jaafar. Ñu ñëw tuumaal leen, ñu yónni Amr ibn As ngir xaritum Najashi la ak Abdullah ibn Rawaha, ñu ñëw ci Najashi ngir kalaami jullit yi gàddaay, wax leen ni ñii ay yàqkat lañ, ay terroriste lañ, ni ñu koy waxee baat boobu, boo leen bàyyee ci sa dëkk bi dañ koy yàq. Waaye loolu it kilifa war naa am lu mu jàngaat foofu ci Najashi, mooy doo loo xaritoog man doo ñëw rek wax ma ma gëm. Biñ ko waxee dane nañ woo ñooña ñu ñëw. Bi Jaafar ñëwee dugg ci palais Najashi, foofa taxawaay bu rëy moo fa war a am, dafa war a am taxawaay, ndax booba l'islam mi ngi ci ñaari loxoom. Bu jëlul responsabilité am, bu ca taxawul nam ca war a taxawee rek, échec bu rëy dana am. Ndax booba mbooloo moom buñ ko faagaagaloon, mën ngaa wax ne l'islam foofa lay yem. Waaye mu am fit ak njàmbaaru taxaw jàkkaarloog moom, wax ko li nga xam ne moo xew, ba Najaasi ne leen am ngeen sécurité ci dëkk bi, man ngeen fee dunde nu leen neexe. Loolu it luñ war a jàng la. Ñu ko war a jàngee it ba tey ci Omar ibn al-Khattab, keroog bi mu tuubee fekk yonente bi ci biir Daarul Arqam, bi mu tuubee laaj ko ne ko ndax nekkuñ ci dëgg, mu ne ko anka yéen a nekk ci dëgg. Mu ne ko kon dañoo war a jël responsabilité bi génne ko ci mbedd mi, wax waa Makka ne leen nit ñi ñoo nekk ci dëgg. Mu doon responsabilité bu rëy boo xam ne risque bu rëy mi ngi ci ginnaaw. Waaye gis nga biñ ko jëlee génn exposé l'islam ci pencu Makka, dañ caa am ndam, dañ caa am ndam lu rëy rëy. Loolu bari na loolu boo ko doon jàng. Buñ ko jëlee it ci sëriñ bi radiyallahu anhu, bi muy ñëw fi mu fekk l'islam, mu war a taxaw jël responsabilité bu rëy ngir sowe ko. Ko sëriñ Moussa Ka misaale ci jamono joojo, l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay, kenn xamatu, kenn amatul xasdu li wajhillaahi, sëriñ bi war a ñëw jël responsabilité yeesal ko. Mu mel ne day néeg boo xam ne dafa ràpp aaje yeesal, am ñu am doole yor seen ngànnaay taxaw ci bunt bi ne kenn du ci dugg ngir yeesal ko. Sëriñ bi amee responsabilité ne damay dugg ci néeg boobu yeesal ko. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Muy responsabilité bu rëy bu mu jël, taxaw ca, xeex ca ba am ca ndam lu rëy rëy, ba libéré der bu ñuul, waaye libéré l'islam ba Sénégal ñu mën fee dund l'islam ju set wicc. Loolu responsabilité bu rëy la boo xam ne risque yu bari fekk na ko ca nag, waaye mu jël ko rek te yàlla tax, dund ca coono yu mett ak jafe-jafe yu mett, waaye ginnaaw ba lépp teraanga ak xéewal goo xam ne yemut ci boppam, waaye ci aw xeet wu baree bari ci la yem ba génn ci àdduna bi. Tey foo dem ci àdduna bi am na kër Sëñ Tuubaa yuñ fay taxawee di fa def ay bit bu set, dañ fay jàng alxuraan ak xasida. Loolu ci ginnaaw responsabilité bu rëy bu sëriñ bi jël ci la amee. Noonu it boo ko toppoon ci ak dundam du jeex. Boo ko jëlee ci borom dëkk bi ñu nekk, ci misaal mu jege maam Thierno Ibra Fati, moom it bi sëriñ bi di dem ci géej gi, bi mu ko joxee responsabilité bu rëy booba, mu taxaw ci ginnaaw coono ak xat-xat yu métti, waaye mu taxaw ca taxawaay bu mat sëkk ba lépp lu sëriñ bi doon séntu ci moom mu taxaw ca ba mat sëkk. Booba bu xalaatoon atam yu néew, wala mu daw responsabilité bi, wala mu ragal ko, réussir bi mu am ba bi sëriñ bi ñibbisee ne ko ndax boo demoon ma des fi danaa ko mën a nii. Loolu yitte Ca lañ la dénk nga taxaw ca taxawaay bu mat sëkk, moo ko may borom Daaru Muxti. Boo ko doon jël ci réew mi du jeex. Masalan ku mel ne sëñ Modou Awa Balla ci dëkk bi, bi mu wutoo Maam Cerno, nga xam ne wax na wax joo xam ne taarix da koy bind ci ay kayitam, ndax dañuy wax ne taarix du la bind ci ay kayitam, waaye yaay dem bind ca sa bopp. Moom bind na ci kayiti taarix wax joo xam ne ba ila xiyaami saati dañ koy nettali. Mooy bi mu wuutoo Maam Cerno, mu wax ne Daaru Muxti dugg naa ko waxtu wu nekk, génn ko waxtu wu nekk ngir lu ko jagal. Kon xam responsabilité bi mu yenu woon, xam ne moo ca war a taxaw ak lu ko ca mën a fekk dana ko def. Donte sax li mu wax ne day dem ca port ba di yanuwaan di indi ba dëkk bi li ko Maam Cerno bàyyee mu jagal ko, dana ko def. Loolu coono yu metti la, ay risque la, waaye ginnaaw boo ko jëlee rek moo waral lii tey dëkk bi mel nii. Noonu la jàlle ba ñi ko wuutuwaat ñëpp taxawaay yu rëy yooya lañ taxaw. Boo jëlaatee exemple ci sëñ Abdul Ahad, ku amoon wàccuwaay la ci wàllu wi ñuy waxtaane, mooy bu waree jël responsabilité mu jël ko. Ci lu mel ne mën nañ ko misaal ci presse, nga xam ne dafa am solo ci dëkk. Yaakaar naa dañoo wax ne presse am na nu mu daan traité yoon wi, waaye mu jël responsabilité bi ne bu fekkee ne dañ ñu cay bunduxataal wala nu mu demee, ñun murid yi nañ ko def ne rajo ba ca Gambie wala ba ca Mali. Bi mu jëlee responsabilité bu réy booba, ci la murid yi amaat gëdd ci presse Sénégal. Ci lañ commencé jël ay waxtaankat yi ci biir yoon wi ak yu ni demee noonu. Buñ jëlee it ku mel ne El Hadj Abdou Aziz Dabakh, moom it taxawaay yu mel noonu la doon jël. Bu réew mi amee jafe-jafe nekk ci guuta, mu génn jël responsabilité bu rëy ci wax ak ñi ko jiite, ci wax ak waa Assemblée nationale. Loolu yaakaar naa def na ci lu rëy rëy rëy. Kon daal ci gàttal, xam naa waxtu waa ngi dem, mooy niñ ko ubbee woon ci njëlbeen gi rek, doomu aadama bi nag xam ne Yàlla da ko bind jox ko responsabilité boo xam ne balaa kenn jéggi ab tànkam jëm àjjana, Yàlla dana ne waqifuhum innahum mas'ulun, taxawal leen leen ngeen laaj leen, parce que dama leen a bindoon jox leen ay responsabilité, laaj leen nan lañ ca doxe. Bu fekkee yow responsabilité ba da ngaa ñëwoon daw ko wala nga ragal ko, bu boobaa luy sax fay innahum saalun naar, sawara la la yàllay faye. Kon ku daw responsabilité wala nga ragal ko, Yàlla loolu la la cay faye. Kon faw ñu taxaw ci sunuy war-war, muy ka jiitu, ka ca topp ba ka ca topp, ngir ñu am dund gu dal, dund gu normal. Faw ku nekk la la war nga taxaw ca bam mat sëkk, ndax bu amul rek désordre mooy am, lu waay neex def, lu waay neex wax, te bu boobaa àdduna li taxoon Yàlla indi ñu fi duñ ko matal, muy jaamu ko. Ndax boo jëlul say responsabilité doo ko mën a def, la la war doo ca taxaw. Waaye it li tax mu xañ ko malaayika yi indi la fi mooy génne li ci biir suuf ci ay xeeti mbell, ci ay xeeti ay mbay. Boo amut taxawaay responsabilité doo ko man. Kon nit ki pour bu demee ca Yàlla, Yàlla gërëm ko, mu ñu gërëmante ñoom ñaar, faw responsabilité bi ko indi ci kaw àdduna mu xam ko bu baax. Ginnaaw bu ko xamee mu taxaw ca it bu baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon sëriñ Mouhamad Mbacké, ci turu muassasatul Wafa bi xuquuqil iman, ñoo ngi lay jagleel ay kàddu yu cant yoo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Donte sax nag mën nañu wax ne kàddu yi sant la waaye kàddu yi soññee la, ndax lii nga doon def tey moom sa warteef la, te tamit da nga cee bokk tamit teg ci xam ngoo xam ne ci nga bokk, xam ngoo xamante ne lu la war la, moo tax tey nga ñëw bokk ak ñun jotaay bii nii. Kon kàddu yi sant la waaye kàddu yi soññee la ak kàddu yi ñaan. Ñu ñaan Yàlla dëgëral sa taxawaay te yokk sa xam-xam, te lii ngi fi wax Yàlla nañu Yàlla def ñu jariñoo ko gën jaa kawe jariñoo. Xam naa ne du ñàkk kenn ci mbokk yi koo xam ne dana def ab taxaw seetlu ci li nga xamante ne li nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Xam naa ne tamit du ñàkk ay laaj yoo xamante ne aju na ci waxtaan wi.
Ma fàttali mbokk yi ne incha allah suba ci altine ji Sëriñ Souhaïbou Mbacké moom la ñu fas yéene dalal fii jataay bi, mu fas yéene ànd ak ñun ci fiqhu tarfih, te mooy feexal sa xol ak nu ko lislaam gisee. Bu dee talaata ji incha allah ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Cheikh Ndigal Fall, mu fas yéene ànd ak ñun ci al adabul mardi yi, te mooy yar ak teggin. Bu dee àllarba ji incha allah ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Moustapha Abdul Xaadir ci xikaayaatu saalihin, te mooy wax yu am solo yi nga xamante ne mag ñu baax ñi daanañ ko wax, te muy nekk ay wax yoo xam ne wax yu am solo la. Bu dee ci alxames yi incha allah ñu fas yéene ànd ak Sëriñ Mamoun Mbacké moom Sëriñ Mouhamadou Fadil ci atasaamuh, te mooy yaatu dënn. Bu dee ci ajuma ji Sëriñ Mudu Joxaane lañuy àndal ci inshaadul xasaayid ilmun aw shu'ur, te mooy daajeenu xasida, ndax loolu xam-xam la wala yëg-yëg la. Bu dee ci gaawu bi, te mooy fan bi nga xamante ne moo mujj ci ay bis yu njëkk ji, ñu fas yéene ànd ak docteur Djim Dramé ci inayatul masayikh al xudama bil quran al asbab wal mazahir, te mooy sun mag ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon sonn gi ñu doon sonnee ci alquran, lan moo ko sababoon ak lan la jur. Incha allah loolu mooy programme ay bis gi nga xamante ne incha allah moom lañ tàmbali tey jii nii. Kon dañuy jox kàddu gi rek bala ñuy jox Oustaz Ahmad Mbow ci laaj yi, dañuy jox Sëriñ Mouhamed Mbacke moom Sëriñ Bassirou Anta Niang, su ko defee moom mu indi ab taxaw seetlu ci lii nga xamante ne moom la Sëriñ Mouhamed Mbacke doon waxtaanee laata ñu ñëw ci laaj yi incha allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaar baax ci weeru tedd wu màgg wi, weeru njëggal, weeru goreel ci sawara, weeru yërmande sunu borom. Yàlla ñu ci Yàlla sunu borom defal lim ci ñaan lépp, ñaan Yàlla sunu borom li nga xam ne it am nañ ko ci ay rëcc rëcc, Yàlla sunu borom jégal ko. Di sant bu baax sunu mbokk mu tedd bu baax mi di sëñ Mouhamadou, sëñ Modou Mbacké moom sëñ Abbas. Léegi rek maag sëñ Ahmad ñu ngi ciy wax kàddu yi macha allah leer na lool, xam-xame ne itam gëstu nañ ko bu wér a wér. Loolu moo waral thème bi nga xam ne andi woon na ko tey, yaakaar naa ne ci àdduna fii ñu toll lim doon wax lu am solo la, ndax masuuliya muy responsabilité, yaakaar naa ne ci àdduna lépp loo xam ne taxaw na rek boo xoolee daanaka loolu moo ko taxawal. Moom Sëriñ Modou ni mu ko nettalee ci njëlbeenu borom bi subhaanahu wa taala bi mu bëggee sàkk doomu aadama bëgg koo andi ci suuf, boobu moo ko gaaralee malaayika yi wax leen ko, malaayika yi xamal na ko doomu aadama day dafa nekk jëmm joo xam ne ji dafa mën a tooñ, dafa mën a yàqu suuf. Boo nu fi tegee ñun malaayika yi nga xam ne xamuñu lu sabal la, duñ la mooy, ñun daañu la fa mën a jàmm. Waaye Yàlla sunu borom, sëñ Modou ni mu ko waxee ci biir waxtaanam, xamal leen danaa fi teg xam naa loo xam ne xamu leen ko, xaali inni a'lamu maa laa ta'lamuun. Kon mën nañ ne depuis booba ba léegi lépp loo xam ne dox na ci àdduna bi fi Yàlla sunu borom yabale sunu maam Adama, mboolem yonente yi ci toppoon yépp, sëriñ Modou xam naa waxtu wu gàtt wee tax mu indi ci ñaari misaal rek ci ñaari yonente, muy Seydina Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne mooy abul anbiya, teg ci Seydina Yusuf alayhi salaam mi nga xam ne moom it nattu metti boobu da ko daloon. Waaye boo xoolee mboolem yeneen yonente yi fi jaar yépp, loolu sunu borom bi mu leen yónnee la tax seen risaala boobee, seen yonente boobee dox, dañoo jël seen responsabilité ak lu leen ci mën a fekk nag, ak lu leen ci mën a fekk rek dañoo jël seen responsabilité. Kon àdduna lépp loo xam ne taxaw na fi, moo xam lu baax lu ñu taxawal la ak lu mën di doon, ku jiite àdduna ak lu mën di doon rek jël sa responsabilité ci ni nga ko war a jëlee, ci farlu, ci ñeme ak lu la ci mën a fekk rek moo taxawal àdduna. Kon yaakaar naa loolu feeñ na ci biir waxtaanu Sëriñ Modou bu baax a baax. Bi mu ñëwee itam ba ci mujj gi leeral na itam ni nga xam ne taxawaay yu rëy yi nga xam ne sunu yaakaar ju tedd ji di Cheikh Ahmadul Khadim radiyallahu anhu taxaw na ko ci moom it ci yeesal diine lislaam ji, yeesal diine lislaam ji nga xam ne moom rek a taxoon Yàlla sunu borom yabal yonente yi, moo taxoon Yàlla it sàkk ñi nga xam ne mooy saalihoon yi, mooy nit ñu baax ñi, sëriñ bi bokk ci.
Mu xamal ne sëriñ bi li mu taxawal lépp, boo xoolee ñeme responsabilité ak ñeme jël li mu war a jël, loolu moo waral mu taxawal li mu taxawal ci yeesal islam. Wax na ko ci biir kàddoom: bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul xarra wa inni ahmadu. Bi mu ñëwee, lim déclaré lu leer nañu la. Man li tax may jug di sonn mooy yeesal diini yonente bi sallallahu alayhi wasallam ji nga xam ne moo taxoon Yàlla yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu it sëñ Modou leeral na ko ci biir waxtaanam bu baax a baax. Boo xoolee sëriñ bi li mu daj lépp, nangoo jël responsabilité, ndax ci njëlbeenam boo xoolee laata sax muy woote ab benn tarixa wala muy woote lenn benn xaraka wala dara, boo xoolee ci njëlbeenam lu mu mës a doon rek, taxawaay ba mu cee taxaw rek mooy day jël responsabilité am. Kon yaakaar naa loolu feeñ na ci biir waxtaan wi. Bu ñu xoolee borom dëkk bi it, sëñ Modou joxe na ci misaal muy maam Thierno Ibrahim, nangu responsabilité ak jël ko moo waral bi ko sëriñ bi dénkee dénkaani bu rëy bii nga xam ne mooy li mu fi taxawaloon muy yoon wi. Moom tam loolu moo tax mu nekk fi, mu toll, mu àgg fi mu àgg. Ndax ku ne xam na ne bi sëriñ bi dem, moom maam Thierno Ibrahim, démb rek ñu ngi koy wax, booba at yi néew na, at yi néew na lool. Waaye nag ñeme responsabilité moo tax li ko sëriñ bi bàyyee mu mën a àgg fi mu àgg yépp. Ndax booba bu ñeme wutoon responsable wala mu daw responsabilité wala mu arrière wala mu def benn luy waral arrière ci ginnaaw rek, li ko sëriñ bi bàyyee dara du ci taxaw. Waaye njàmbaar ga ak responsabilité, ñeme responsabilité taxamul masuuliya moo tax bi sëriñ bi ñëwee li mu ko dénkoon lépp mu taxawaay ci taxawaay bu rëy ba ni ko sëriñ bi bëggee mu amee noonu. Loolu itam defe naa ne feeñ na ci biir waxtaanu sëñ Modou bi. Kon daal waxtaan wi yaakaar nañ ne am na solo lool, te thème bu am solo la itam. Thème la boo xam ne it mën nañ cee jànge lu baree bari. Nañ jàpp ne nit àdduna lépp loo xam ne mi ngi fi taxaw, lépp lu mën di doon rek, nit ki bu ñemewul responsable, bu dawee responsabilité rek, dara du taxaw. Buñ ne la yow la daal ci loo xam ne yaa ko war a taxawee, jërutu daw. Booy boo nga dëgërloo Yàlla sunu borom, fa isaa xasamta fa tawakkal alallaahi jooju yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon. Bu kuñ ne yow la daal ci lépp loo xam ne yaa ko war a taxawee rek, booy boo nga jël say responsabilité, xam ne yow yaa war a taxawee loola. Kon doomu aadama bi na xam ne rek Yàlla sunu borom moo ko jox amaana boobu, amaana boobu nga xam ne moom la Yàlla wax ne huwa allazi ansaakum minal ardi wastaxmarakum fiha. Yàlla sunu borom moo leen sàkk, waaye bi mu leen sàkkee it dafa sàkku ci fi mu leen sàkku ci suuf si fii ngeen war a dund, ngeen dundal ko taxawaayu xalifatullahi fil ardi. Kon xalifatullahi fil ardi boobu, doomu aadama ju ne moom nga feeñ na ci biir waxtaan wi. Li ko dale ci anbiya yi, li ko dale ci yonent yi jiitu woon, li ko dale ci gaa yu baax yi fi jaaroon yëpp, li ko daloon ba ci ñu mujj ñëpp, kenn ku ne sa li nga taxawaloon fa nga ci àgg, sa ñemee responsabilité moo tax nga àgg foofu. Kon ndaw ñi nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax. Tomb boobu tomb bu am solo la boo xam ne yaakaar naa bu ñu ko jàngatee daal bàyyi ko xel, yaakaar naa ni ko sëriñ bi indee, ni ko sëriñ Modou indee am na solo, leer na nañ, daanaka amatul luñ ci dollu. Dañ doon taxaw seetlu rek ci waxtaan wi, xam ne sëñ Modou waxtaan wi am na solo. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla sunu borom bu baax ci turu Muassasatu Wafa, Yàlla sunu borom kàttan la, dëgëral la ba nga gën a sa xam-xam gën a yokk. Yàlla sunu borom defal la tawfeex, defal nu ko. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mu defal nu ay tawfeex yu bari. Di leen sant, leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk ñi ngi leen di nuyu ci weer wu tedd wu sell wi, di leen ziar, di ñaan Yàlla mu nangu jaamu Yàlla yi, mu jéggal nu bàkkaar yi, mu yàggal fi suñ kilifay diine yi. Sëñ Modou, ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi ci turu Muassasatul Wafa bi huquqil iman. Waxtaan wi, ni ko sëñ Modou bu Sëriñ Bachir waxe léegi rek, mënees na cee jàngate lu baree baree bari ci ay njëriñ ci responsabilité ak sàmm ko ni mu amee njëriñ. Kon loolu dafay lu am am solo. Tax na mbokk yi bàyyi nañ xel waxtaan wi lool. Ay yenn te laaj wadd na fi jëm ci biir waxtaan wi. Mbokk mi da doon laaj rek, bëggoon nga labiré ko responsabilité yi nga xam ni moo war borom kër ci këram. Yan responsabilité la borom kër gi war a taxawee ci këram?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Boroom kër, responsabilité yi ko war ci këram moom, loolu yomb naa tontu lool. Mooy dañuy wax ne nit li fekk ragalut këram tas rek, këram sax sampoogut. Li fekk yaa ngi ragal jël responsabilité ci sa biir kër, di ragal ne lii bu ma ko defee lii mën naa am rek, sa responsabilité ci biir kër ga dëgg-dëgg xamu ko. Kon la la war mooy nga xam ne kër gi yaa ko samp, yaa ko war a doxal. Am na organisation bu fi war boo xam ne lu nekk bu tegoo fa mu war a tegu rek, kër gi dana jaar yoon, ñi ci nekk danañ dund ci dund gu teey. Waaye boo ko xamut, mooy liñ doon waxtaanee rek mooy am, mooy kër gi ka ca gën a doon tuut tànk sax bu ko defee mën naa wax la ko neex wala mën naa def la ko neex, ka ca topp, ka ca toppaat, te bu boobaa dara du baax. Kon responsabilité bi la war Ci sa biir kër mooy nga xam ne yaay boroom kër gi, lépp lu jagal kër gi danga caa war a taxaw ba mu jaar yoon na mu war a jaar yoon. Li ci gën a am solo daal mooy nga xam ne daal moom kër gi yaay boroom, responsabilité bi mu neex wala mu naqari da nga ko war a jël. Loolu mooy waru garam.
Jërëjëf, loolu leer na bu baax a baax. Daa mel ni mbokk moom dafa dellusiwaat rek ci noonu mu ko laajee, ginnaaw bi ñu leeralee li nga xam ne mooy responsabilité borom kër gi ci këram, borom kër ci biir këram am na lu ko fi war, leeral nga ko baax. Bëggoon na nga dolli ko labiré gone yi wala njaboot gi, lan mooy seen responsabilité ñoom itam ci seen diggante ak seen waajur.
Waaw, loolu de Alxuraan àdduna ci, mooy nit ki ni mu responsabilité bi ko war ci digganteem ak ay waajuram ci seen biir kër, te mu yitteel ko lool tamit, muy nga taxaw ci jàppale ko ci bu demee ba mënatut, nga xam ne ba nga mënut yow moo taxawoon ci samp la, encadré la, taxawu la ba nga man. Bu demee ba kàttanam commencé manqué, xelam commencé manqué, yow it daa am taxawaay bu la war ci nga taxawu ko. Waaye it bokk na ci li Yàlla wax ne bu leen wax lu leen naqari, bu leen ko def kàddu guddi sax bu ko wax jëmale ci ñoom, na nga nooy nooy gu mat sëkk jëm ci ñoom. Waaye nag na nga am yërmande ju yaatoo yaatu comme niñ la yërëme woon ba ngay doon tut tànk. Ndax ba ngay doon tut tànk buñ wane wut woon yërmande jooju ci yow, li nga doon tey mën nga koo bañ a doon. Kon boo demee ba doon li nga doon tey, da ngay xam ne am na fuñ la jaarale, ka tax nga doon ko am na lu la war ci moom, muy sàmm ak saytu ak taxawu ak ndimbal ak yërmande.
Benn borom wolofal day wax ni képp ku aw ndigal di màggal kilifa doo tumuranke fenn mbaa nga kale fa. Képp ku aw ndigal di màggal kilifa doo tumuranke fenn mbaa nga kale fa, ngir gër koo feddalee loolu nga wax noonu rek. Te gor su nekk sax teral moromam ngir Yàlla lay amee mbégum boromam. Kon xale dafa war ci moom mu góorgóorlu topp waajur yi, dégg seeni ndigal bu baax a baax a baax, bàyyi ko xel. Ba tey rek moom mel na ni mbokk mi ci loolu lay laajat ba tey, di laaj yan responsabilité mooy yi nga xam ni moo war taalibe bi ci sëriñam.
Waa taalibe li ko war ci sëriñam, loolu sëriñ bi leeraloon na ko. Bu ci njëkk mooy boo nekkee ci sab sëriñ nga mel ne aji faatu, bàyyee ko sa bopp ci lépp, ci jëf walla ci wax. Loolu mooy li la war sa diggante ci sab sëriñ, bu fekkee la ngay wax dëgg la ci yow. Loolu nag lu manqué la ci jamono ji, waaye dafa raar te yombut. Feeñ na ci diggante Moussa ak Xadir bi ñu waree ànd, te mu war koo toppe ni taalibe war a toppe ab sëriñam. Lu Xadir def rek Moussa attaqué ko, dal ci kawam. Loolu warul diggante taalibe ci kanam ab sëriñ, ndax bu defee lu dul lool rek la muy sàkku ci moom wala la muy wut ci moom du ko mën a am. Kon li war ci moom mooy mu xam ne daa ñëw ci moom ngir am lu mu bëgg, te ñeent yooyu sëriñ bi waxoon ne moom la ab taalibe war a war, loolu faw mu bàyyi ko xel, mooy bañ koo diŋat, di déglu ay ndigalam, di moytu ay tereem, bëgg ko te Yàlla rek tax. Loolu mooy li war ab taalibe ci kanam ab sëriñam.
Seex Bàmba noonu na kuy wuyoo aw santam te doo wuyoo santaaneem doo ko santu, yowmal xiyaam buy tàbbi doo ko tontu, te buy dugal saadix ya doo fa tontu. Kon wuyoo sant wi, wuyoo santaane yi day mel ni da ciy ëpp solo ci noonu nga ko waxee, te ni nga ko jàngalee murid saadix moom la ca jëkk mooy bëgg cofeel gu mat sëkk ko war cib sëriñam, ku bëgg dof te ku doful du am gërëm. Kon kii tam dafa laaj ba tey ab sëriñ moom itam li ko war ci ñi nga xam ni dañoo bàyyi ñëpp topp ci moom, maanaam aju ci moom, moom itam ban responsabilité moo war diggam ak ñoom?
Waaw, kooku am na responsabilité bu rëy, bu ëpp sax bi kii am, ndax nit bu ñëwee ci yow xamal leen xamut, jàngut, daa bëgg a xam, daa bëgg a am fu mu àgg, jox la boppam, am na lu rëy rëy lu lay xaar ci moom, ci nga taxawu ko, orienté ko, jàngal ko ba mu xam, yar ko ba mu mën a jëflante digganteem ak boroomam, waaye yar ko ba mu mën a jëflante digganteem ak ay moroomam, waaye yar ko taxawu ko ba mu amal njariñ boppam, amal njariñ ay mbokkam, Amal njariñ it société bi muy dund. Loolu dafa war ci sëriñ bi ci digganteem ak taalibeem, mooy taxawu ko ci wàllu yëpp. Ginnaaw nit ki dafa ñëw jox la boppam ci am lu mu bëgg, te li mu bëgg day di lu jafe lool, muy bëgg na Yàlla, bëgg na it xam ba xam nu muy jëflanteeg waa àdduna. Loolu taxawaay ak yitte ju rëy rëy la laaj.
Jërëjëf mbokk mi, dafa mel ni loolu laaj boobu rek bu mel noonu lay beesal, maanaam lan mooy responsabilité kilifa gi jiite aw askan ca ñamu jiite, masuuliye boobu moom itam loo ko ci mën a fàttali.
Responsabilité kilifa ca askan wam jiite mooy la ci njëkk ci mu war koo xam, mooy mu xam ne lu rëy la yore, dafa jiite aw nit, war leen a sàmm, war leen a saytu. Omar ibn Abdul Aziz soxnaam da ko fekk ci ab sijaadaam jullikaayam muy jooy jooy yu metti. Mu laaj ko looy jooy, mënu ko tontu ndax jooy yu metti. Bi mu demee ba dellu si, mu ne ko looy jooy, mu ne ko damaa xam ne faqiir ba ak miskin ba ak néew ju doole ji ak doxandéem ba ci biir dëkk bi di wër, amul lum lekk, amul fu mu fanaan, situation yam nekk la muy metti metti, man ñu ne maa yor responsabilité boobu, ma xam ne ëllëg Yàlla dana ma woo laaj ma ko, loolu mooy li ma jooyloo. Kon képp koo xam ne dangaa yore responsabilité bu mel noonu, nga bàyyi xel waxi sëñ bi, wax ji mu wax, waaye it nga bàyyi xel ayab alquran, waqifuhum innahum mas'ulun. Ca keroog boo taxawee ca buntu siraat war a jéggi, bala ngaa jéggi danañ ne la waqifuhum innahum mas'ulun, taxawal leen ngeen laaj leen ko responsabilité ba mu yoroon. Loolu boo ko tegee sa kanam rek, li la war danga ca nekkee ba mat sëkk.
Jërëjëf sëriñ bi, mel na ni sëñ bi loolu war nañ ciy def ay jàngat yu baree bari ak di ko jàngale. Xoolal ku mel ni Omar ibn al-Khattab ndeysaan, nga xam ni da daan toog bu guddi mu jóg di wër dëkk bi di déglu ñii nga xam ne ñoom la jiite, seeni jàngat ak seeni kii yëpp, nga xam ne buñ ko yaataloon rek loolu mën nañ cee wax lu bari. Ndax dox na guddi fekk soxna suy teg cin def ci ay xeer di ko baxal, ay xale di jooy, mu laaj ko lu ko waral, mu ne ko xiif rek donc moo leen jàpp, nga xam ne moom moo dem wutali leen ay xéewal, ñëw sonn ca lool ak yu baree bari. Kon loolu responsabilité la bu mag ci ki jiite, muy bàyyi xel bu baax askan wi mu jiite, xam ne ay néew doole ngi ci biir, ñu xiifa ngi ci biir, ñu sonn ngi ci biir, te ñoom ñëpp am na ci ñoom xàq joo xamante ni war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax. Mbokk mi da doon wax noo gisee responsabilité ci wàllu njàng Alxuraan yeeg njàngu mii ci des, nga xamante ni niñ ko favoriser lu baree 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 bari ci dëkk yi, rawatina sax bu doon dëkk mel ni Daaru Muxti, nga xamante ni li fi di daara ci yeneen wàll soo ko doon xool ci daara Alxuraan yi dana xaw a sore lool. Mu ni loolu yooyu responsabilité yooyu noo ko gisee ak waaw daara Alxuraan yi ak daara yi nga xam ne yeneen daara yi, comme ni yeneen daara yi ni mu baree fii ak ni xaj na boo ko xoolee ak daara Alxuraan yi ni mu rawantee ci lu baree bari, ci misaal daara yi nasaraan yi ak daara yi Alxuraan yi ni ñu rawantee ci lu baree baree bari. Mu ni loolu masuuliye boobu noo ban jàngat yow nga ci am ci ak dëkk bii nga xamante ni borom daf koo sanc ci xam-xam ak jaamu Yàlla ci ni mu laaje?
Waaw, loolu de lu am solo la, mooy daaray alquran yi ak yeneen daara yi. Liñ mel ne daa mel ne dafa bëgg a wax ne dafa am ak ab différence bu am seen diggante ci wàllu taxawaay. Loolu moom ba àdduna tukki yaakaar naa du fi jóg, ndax ñi not àdduna loolu yitteelu leen, njàngum Alxuraan yitteelu leen. Te liy problème bi mooy système bi daa doorewut ci biir réew mi, da koo génn fa mu jógee daa sori. Ñii ñu fi nekk la rek di def ñu leen di def loo, mënuñoo liñ leen def loo rek la ñuy def, mënuñ koo sañ a bañ. Moo tax responsabilité bu rëy la bu naqaree xeex. Waaye loolu moom lu metti la ci dégg-dégg nga nekk ci réewum jullit, rawatina Daarul Muxti, daaray alquran nekk fi, tey ñu ne kay jàng ca jeneen daara ja dañ koy yoral nangam ak nangamam, ka fare fee moom ñu bàyyi ko rek. Loolu moom metti na ci dégg-dégg, metti na ci gis-gis, waaye lislaam la Yàlla binde noonu, ci tumuranke gu metti ci la juddoo, te it buñ demee ba ci mujj ko it noonu lay demee, waaye Yàlla baax na.
Jërëjëf Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi. Dolli woon na ci benn laaj sax ci responsabilité bi nga xam ne moo aju ci dëkk bu mel ni Daaru Muxti, ni ñu koy déggee au niveau national, au niveau international, te léeg-léeg soo fi ñëwee fekk fi col yoo xam ne méngoowul ak dëkk bi, yooyu responsabilité mu bëggoon na ñu def ci ab jàngat, maa xamul ba xam.
Waaw, loolu de moom lu am solo la, mooy ñi dëkkee dëkk bi ci boppam ñiy def loolu, ñoo xam ne dëkk bi bokkut ak dëkk bañ ko war a defee. Dëkk bi dañ ko waroom daa jóge ci ab dëkk Gàddaay ñëw fii ngir wut Yàlla ak topp Yàlla, ànd ak aw nit wu bari ngir defal leen ci ñu topp Yàlla xam ko. Ñu xam ne rek bokkut ak yeneen dëkk yi. Nit ku baax dafay tëdd, ñu war koo wormaal ci wàllu waxin, wàllu ci jëfin, ci wàllu colin. Xam ne loola ka la koy digal sa njariñ rek la lay bëggal. Boo ko defee sa njariñ la, boo ko defut la cay lor, ka la koy digal du ca gis dara, ci yow lay tàmbulee, ci yow lay yem. Te nit nag moom moo war a wutal njariñ boppam. La tulqu bi aydikum ila tahluka.
Jërëjëf Mbakke, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal sunu borom guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi defe naa liñ ci doon séentu am nañ ci lu bari ci loo xamante ni kawe na ci njort. Kon responsabilité dafay lu am solo, ba tax na képp kuñ ko dénk war nga ko sàmm bu baax, sonn ci, def ca la nga mën ak la nga mënut lépp. Waaw, jërëjëf.